Bu fenkee ñu julli ñaari rakaa, loolu kese ñu am tiyaabaay ku aji aj bu Yàlla nangu. Imagine toi nga def ko durant Ramadan bi yépp, kon yow ça veut dire que am nga fanweeri aj ak fanweeri umra yoo xam ne Yàlla nangu na ko.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh احضري لنا fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Qina alcadaba wajud kun daafican abada charra annufuusi kada charra alladi xasada. Wa najji ya rabbana lana alhawa waltuga fi dalika almaxdari waltuctina alrashada. Adcuuka bilshicri di mustafcilun facilu fadlan wa tawfiqa qawlin wa bsit almadada. Wa baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñëwaat ak yéen ci programme groupe bi mooy le prophète et le ramadan, yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak weeru koor, nan la yenent bi daan dundalee weeru koor. Ñuy jégalu bu baax ci dog-dog bi nga xamante ni programme bi ñu tëral, waaye ba tey duggaguñ ci. Li ko waral mooy xale yi nga xamante ni ñoo ngi ànd ak ñoom ci jogante bi ñuy def, di woo àdduna bi yépp ne dimanche bii di ñëw incha allah ci la ñuy defal xale yi seen final, seen fête fii nii ci Thiès le 2 ci stade Lat Dior. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci sàkku ndimbal ñëpp itam, ndax lu ñu mënti am yépp buñ ko dollee pour jox ko xale yi dina den mbégte, dina doon encouragement pour ñoom. Yàlla ñu Yàlla may ñu egg ceeg jàmm. Di ñëw ci benn xadis boo xamante ni xadis bu am solo la te mu yomba pratiquer ci ramadaanu Sénégal, ndax bari na ay séeréer yoo xamante ni xëdd moom caaxaane wuñ ko. Xadis bi mu ngi wax ci soloy julli fajar ak liy xew ci ginnaawam. Ñu bàyyi xel bu baax xadis bi laa wax dafa am solo solo goo xamante ni payoor gi dafa rëy lool te jëf gi nduroog lu néew. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: man salla alfajra fi jamaatin thumma jalasa yadhkuru Allaha xatta yatlu'a alshams wa salla rakaatayni kaanat lahu ka ajri xajjatin wa umratin taammatin taammatin taamma. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku julli fajar ci mbooloo, lii nag firiwut ne jigéen bokk ci, ndax jigéen li gën ci moom mooy mu julli ci biir këram, waaye bu defee li ciy tegu rek day am yool googu noonu. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku julli fajar ginnaaw gi nga toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, mu ne ba jant bi fenkee nga jug julli ñaari rakaa, moom la ñuy wax salaatu duha. Mu ne kooku Yàlla dina ko bindal aj bu nangu ak umra bu nangu. Bàyyil xel, da ngay julli fajar rek nga toog di zikar di zikar, loolu moom taalibi cheikh yi alhamdulilah ñoo ngi ci seeni lawazim. Nga toog di zikar di zikar ba jant bi fenk nga jug julli ñaari rakaa. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dina la bindal yoolu ku aj aj bu mat, aj bu nangu, parce que dafa ne taamatin taamatin taama, aj gu nangu ngay am ak umra bu nangu. Te Yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne alxajjul mabruuru laysa lahu jaza illa aljanna, aj gu Yàlla nangu amul payoor lu dul aljanna. Loolu mooy al aqal li gën a tuuti. Te Yenent bi ci jëf bii nii rek nee na la Yàlla dina la fay tiyaabaay ku aj aj gu mat wala ku umra umra gu mat, surtout nag ci weer wi ñu nekk. Kon nañuy bàyyi xel di jug fajar di ko julli, di moytu tëddaat fekk jant bi baaxul, surtout nag ñaar ñii, sàkkukatu xam-xam ak ndaw buy sàkk wërsëg. Kuy sàkku wërsëg ak kuy sàkku alal day moytandiku di tëdd di tëddaat diggante fajar ak fi jant bi di fenke, ndax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ne Yàlla foofu lay seddalee wërsëgam, muy wërsëgu xam-xam, muy wërsëgu alal yépp. Ku koy sàkku gënul ngay nelawaat ci waxtu boobu noonu. Beneen bi mooy est-ce que c'est forcément que ni fi nga jullee foofu rek ngay toog? Déedéet, Yenent bi waxul loolu. Dafa ne rek man salla subha fi jamaatin summa jalasa, waxul summa jalasa fi musallaahu aw fi makaanihi, waxul ne obligatoirement da nga war a toog fi nga jullee, déedéet. Mën nga dellu sax sa biir kër, waaye fexeel moom ba diggante boobu, diggante fajar ba keroog jant bi di fenk, yow soxlaa wool di tudd Yàlla. Te li gën ci tudd Yàlla nag mooy jàng alquran, ginnaaw gi julli si Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, def ay istighfar yu bari, ñaan Yàlla mu jox la yool boobu noonu te téyel la ko. Donc mu ngi noonu, surtout séeréer yi mën nañ cee profité bu baax ci ramadan bi. Saa yuñ jógee pour xëdd rek ñu bañ a tayal, fexe ba julli fajar, Naka noonu tamit bañ a tëddaat ba keroog jant bi di fenk, bu fenkee ñu julli ñaari rakaa, loolu kese ñu am tiyaabaay ku aji aj bu Yàlla nangu. Imagine toi nga def ko durant ramadan bi yépp, kon yow ça veut dire que am nga fanweeri aj ak fanweeri umra yoo xam ne Yàlla nangu na ko. Wax dëgg Yàlla, weeru koor weeru promotion la, waaye du weer wi kese, ndax lii nii du weeru koor kese. Saa yoo jullee rek nga toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, da nga am yoolu ku aji Màkka Yàlla nangul ko, ak ku def umra Yàlla nangul ko. Yàlla ñu ko Yàlla defal, sawarloo suñuy cër ci lu koy gërëmloo, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.